Salaam gaay yi, ziyaar naa leen bu wér a wér, di leen jox ku nekk sa wàccuwaay. Tey nag dañuy jóge ci réewum Sénégal, génn ci continent Afrique bi, dem Europe, ci réew bu ñuy wax Angleterre. Ñu dem ci benn dëkk bu ñuy wax Birmingham. Mu amoon benn orphelinat bu ñuy woowee The House of Lost Children. Moom li muy tekki mooy këru xale yi nga xam ne amuñu fu ñu dëkk. Orphelinat boobu ak turam bi mu am noonu, ku ko daan dégg da nga daan kontaan, naan kon xale yi fa nekk ñi ngi ci jàmm. Wante en réalité demeewu fa woon noonu. Bërëb boobu xale yaa ngi fa doon dund naqar, wante tamit teg ci amoon fa dundin gu doy waar. Ci biir xale yooyu mu amoon fa benn tuut tànk bu ñuy woowee Arthur. Moom ba mu amee 3 at la ñàkk ay waajuram, ñu indi ko ci bërëb boobu. Ba mu ñëwee foofu, ñu waroon ko toppatoo comme yeneen orphelinat yi lu ñuy def. Wante Arthur ba mu amee 3 at ba ba muy am 10 at dund fa jàmm. Moom lenn rek la daan xalaat di ko wax ci xelam, muy: "Man lan laa war a mën a def bañ may tëj prison?" Arthur pour moom dafa am lu mu def ba ñu condamné ko, tëj ko kaso. Orphelinat boobu ñi ko doon diriger ak gardien yi fa nekkoon, ñoom dañ daan yar xale yooyu ci violence, daan leen maltraité, dóor suba ngoon, wante tamit teg ci daan leen toroxal. Bés bu sàkk ñu leen daan jox ay tâches yu kenn xamul, maanaam daan leen liggéeyloo. Ay xale yu ndaw a ndaw nekkoon di fomp ak menace. Ñu daan leen taajal ay ndab yu baree bari, ñu nekkoon di ko raxas. Ba pare xale yooyu noonu suñ daan def ay faute yu ndaw, ñu leen daan teg ay daan yu méttee metti, daan leen jox ay lekk yu ndaw, teg ci naqari lool. Ba pare bés bu sàkk ñu leen di jox même plat. Xale yooyu noonu nekkoon ci orphelinat boobu, ñoom dañoo demoon ba foog ni dund gu neex amul, ndax rek dund gu metti giñ daan dund ci orphelinat boobu. Kenn joxul leen benn affection, teg ci amuñu woon dara ci liberté. Ñoom dañ leen daan traité comme ay objet yu amul benn valeur. Arthur mi nga xam ni bokk na ci xale yooyu, moom da daan def tekk, noppi, yaru, wàccee ay bëtam ci suuf. Mu nekkoon di góorgóorlu di muñ liñ daan teg ci kawam. Wante tamit bés bu sàkk, comme yeneen xale yi nuñ koy defee, da daan làqatu ci benn coin ci néeg bi, toog ci wetu fenêtre bi, jàkkaarloog asamaan si, teg ci nekkoon di jooy jooyu xol. Moom saay su guddi jotee, nga xam ne xale yépp ñi ngi nekkoon di nelaw nelaw yu méttee metti ndax liggéey gi metti giñ doon liggéey, Arthur da daan toog ci wetu fenêtre néeg bi. Mu nekk di xool étoile yu nekk ci kaw asamaan si, daan xalaat ci biti nan la war a mel, wante tamit daan xalaat kañ la war a mën a génn fii, am liberté, dem ci benn dëkk bi nga xam ne dina fa mën a foo, kaf, di ree, teg ci dund fa ci jàmb, du fa am kenn ku ko fa sonal, muy dund sans ragal dara. Moom moment yooyu noonu mu nekkoon ci coin boobu di rêver, mu nekkoon ay moment yim daan gën a bëgg ci bés bi. Loolu taxoon da daan yàqamti loolu guddi jot. Wante dund gim doon dund ci orphelinat boobu, mu nekkoon benn xare bu metti lool te gudd, te xamul kañ lay jeex. Gardien yi nga xam ne dañ daan toroxal xale yooyu, ñoom loolu plaisir la woon ci ñoom. Arthur xelam du jug ci xalaat bi nga xam ni benn bés pine woon nañ ko ci benn faute bi nga xam ni defu ko woon. Ñu forcé woon ko mu taxaw ci benn coin, yëkkati ay loxoom ci kaw ci ay waxtu yu baree bari. Ay loxoom nekkoon di metti metti gu jéggi dayo. Ay tànkam tamit feebuloon lool ba mel ni dara nekk. Ba ñu demee ba nga xam ni mënatul muñ loolu, ay rongoñam tàmbalee di tuuru, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Wante li ko gënoon a metti ci xalaat boobu mooy kenn lijjantiwu ko woon. Au contraire, gardien yi dañoo taxawoon di ko reetaan. Boobu yeneen xale yi ñi ngi jàkkaarloog moom di ko xool, ñoom ñëpp seen fit gi dem, teg ci ñu amoon yërmande lool ci moom. Wante kenn sañuloo woon a wax dara. Depuis bés boobu Arthur amatul yaakaar ci kenn. Moom foo ko daan fekk mi ngi jàngat gardien yi. Mu nekkoon di leen xool ñuy dem ak a ñëw, wante tamit teg ci yoroon benn feuille di noter, ndaxte moom xamoon na ni bés dina ñëw, dina am opportunité daw génn fii. Arthur nekk di préparer benn plan. Mu commencé di jël ay risques yu garaaw, comme dem ba ci bureau orphelinat bi, sàcc plan wu bâtiment bi. Loolu lépp mi ngi ko doon def ay xaaju guddi nga xam ne ñëpp nelaw nañ. Arthur nekkoon di préparer rëccam ci bërëb boobu. Mu jëloon tempsam bañ benn détail rëcc ko. Yeneen xale yi nga xam ni dañoo ragaloon ci li Arthur naroon a def, ñu commencé ñoom it di am espoir. Ñoom it seen rêve bi gënoon a mag mooy ñu am liberté, wante mësuñu ci woon toog di ko waxtaanee, ndaxte gardien yi dañoo yóbbu woon seen fit. Wante Arthur doon na liir ci seeni bët ni bëgg nañ koo topp ci li muy def noonu. Mu amoon benn ngoon nga xam ni xale yépp a ngi toogoon di reer. Liñ doon lekk nekkoon mburu kase bu amul dara. Mu am benn tuutànk bu góor bu ñuy woowee Tom ñëw ba ci Arthur, dee ko ne ko: "Foog nga ni loolu mën na ne?" Arthur tontu ko ne ko: "Loolu nan noonu?" Tom ne ko: "Génn bërëb bi, dem sa yoon." Arthur toog xalaat tuuti avant muy tontu ne ko: "Waaw, mën na ne, wante képp ku ko bëgg a def danga war a pare pour risquer lu bari." Kàddu yooyu noonu nekkoon ci bopp Tom ak bépp xale bu nekkoon ci bërëb boobu.
Ba pare kenn ku nekk ci ñoom di dundee yaakaar. Wante Arthur xamoon na ni mënu see yóbbu kenn, ndaxte plan am dafa dangereux woon lool. Teg ci bëggul woon leen a indil benn problème. Moom dafa bëggoon a dem moom kase. Ba pare su demee ba nga xam ne rëcc na bërëb boobu, mën naa am bés dina ñëw dina fa ñëwaat libéré leen ñoom ñëpp ci orphelinat bi. Bés yi di jàll, wante tamit 2 at jàll. Nga xam ne Arthur mi ngi amoon 12 at. Mu gëmoon boppam lool. Mu nekkoon di xalaat ci plan bi nga xam ne yàgg na koo togg. Ba pare mu xamoon ni moment boobu ñëw na. Mu amoon benn guddi nga xam ne orphelinat bi ñëpp a ngi nekkoon di nelaw nelaw gu metti. Arthur tàmbalee def li nga xam ni mooy plan am. Mu jël saagam bi nekkoon ci suuf matlaawam, sol ko, defar ko ba mu seere ci ndiggam. Ba mu paree mu génn néeg bi jubali ci couloir bi. Muy yor di dox nànk bañ a def benn bruit. Ba mu ubbee bunt bi defoon na benn bruit bu xawoon a fort, wante kenn yëngantuwul woon ndax ci nelaw yu xóot yi ñu nekkoon. Arthur te ay nooyam ba pare toog ci lu toll ci benn simili yooyu, muy doog a eggale yoonam. Couloir bi mi ngi lëndëmoon kurus, nga xam ni lumière bu faible bu doon jóge ci asamaan si di dugg ci fenêtre yi doon leeral foofu ak lumière bu ndaw. Wante Arthur xamoon na coin yëpp. Mu nekkoon di dox di yoot nànk par nànk, muy moytu planche yi nga xam ni dafa màggetoon lool, teg ci bool yi daan taxawaalu ci perron bi. Moom mi ngi bëggoon a dem ci waañ wi nga xam ne mi ngi woon ci suufa suuf. Foofu la war a dem jël lekk pour voyage am bi. Ba mu yegsee ci waañ wi, bërëb boobu nekkoon bërëb bu xeeñ. Miir yi nga xam ne ay karo yu weex la woon, mu ñuuloon ko ku bari woon ay tache. Arthur xamoon na ne jigéen yi daan togg foofu dañ daan denc ci placard gi ay lekk ak lépp li nga xam ni soxla nañ ko togg ci bés bi. Ba pare caabi étagère boobu noonu, Arthur xamoon na exact fuñ koy denc. Mu dem jëli ji caabi ji, ubbi placard bi nànk. Ci biir placard bi mu gis fa ay lekk yu baree bari, ay potu sardine, mburu yu xaw a bees, ay potu thon ak yeneen xeetu lekk. Arthur ubbi saak bi, sol ci lekk ba mu fees, jël ñeent buteelu ndox yu ndaw dolli ko ci. Mu jëloon tempsam di def nànk bañ kenn dégg ko. Ba saagam bi feesee mu tëj ko. Ba pare jóg taxaw xool foofu noonu yépp, gisul kenn. Mu solaat saagam, takk ko ci ndigg li ba mu dëgër. Moment bi nga xam ni moo gën a dangereux ci plan am muy doog a ñëw. Muy génn ci orphelinat bi. Bunt bu mag bu ñuy duggee ci biir, ñi ngi ko tëjoon caabi ko. Teg ci fenêtre yi nekkoon ci bunt bi dafa amoon ay grillage. Wante Arthur gisoon na benn point faible ci orphelinat boobu. Mu nekkoon mur bu nekkoon ci ginnaaw bâtiment bi, kaloog waañ wi nga xam ni dafa gàttoon lool. Arthur dem ba ci ginnaawu bâtiment bi gi demoon, wante mu tee ko. Mu tiitoon lool, ragal ñu jàpp ko. Guddi gi mi ngi defoon tekk. Moom mi ngi doon dox ci xobu garab yu waddoon ci suuf. Xob yooyu doon def ay bruit, wante bruit yooyu feeñul woon nax xobu garab yi nekkoon ci kaw ñi ngi doon yëngantu. Teg ci ngelaw gi xawoon a bari, wante Arthur taxawul woon benn yoon. Mu eggali woon di yoot nànk par nànk ba keroog muy yegg ci miir bu gàtt bi. Ba mu yegsee ci pied wu miir bi, ni muy tàmbalee di yéeg noonu, mu am ku jàpp benn tànk bi. Arthur tiitoon loolu wante yuuxul woon. Ba mu tourné mu gis Tom, moom it mu yore saagam, ne ko: "Dama bëgg a ànd ak yow, te soo ma fi bàyyee dinaa yuuxu yoole la." Ba Arthur yéegee ci kaw miir bi, mu may ko loxo, moom it mu yéeg. Arthur tourné di xool ba xam kenn gisu leen. Mu nekkoon di xool orphelinat bi nga xam ne temps yim fi nekk yépp prison la ko jàppee woon. Ba mu paree xool ba xam kenn topp leen, mu jàpp ci loxo Tom, ñoom ñaar ñu tëb ci suuf. Arthur ba mu tëbee, mu nekkoon di sentir ci xolam ni am na liberté, muy nooyu ngelaw gu neexu dëkk bi. Xolam feexoon, mu amoon mbégte lool. Muy wax ci xelam naan: "Même suñ ma jàppee, xam naa ni dund gi ma dund nii bokk na li ma gën a neex ci sama àdduna." Moom xamoon na ni waxtu yooyu ñu toll noonu amul woon temps di taxawaalu wala muy toog naan day noppalu, ndaxte xamoon na ni bu fajar jotee bañ def rappel, gardien yi dinañ leen wër ci koñ yi, teg ci tamit policiers yi dinañ leen wër ci biir dëkk bi. Mu tàpp morom bi ne ko: "Nañ daw balaa kenn di ñu gis." Ñoom ñaar ñu tegu ci yoon wi di tàllal tàllal yu metti. Ñu nekkoon di moytu côté yu leer yi, wante tamit teg ci di moytu wale poto lamp yi. Moom avant muy génn foofu ay semaine ci ginnaaw, dafa nekkoon di jàngat carte dëkk boobu ba maîtriser ko. Moo tax li ñu nekkoon di daw lépp, di dugg ci koñ yi, di génnaat ci yeneen koñ. Loolu taxoon morom gi mi ngi nekkoon di ko xool, jaaxle woon lool, di wax ci xelam naan: "Kii lan la def ba maîtriser yoon bi?" Moom Arthur li mu bëggoon mooy génn dëkk bi ci lu gaaw gaaw balaa suba di jot, dem laaxatu ji ci benn bërëb bi nga xam ne kenn du ko fa mën a gis. Ñoom ñaar suñu dawee ba sonn, ñu nekkoon di dox. Suñu demee ba nga xam ne am nañ tuuti souffle, ñu tàmbalewaat daw. Ñu dugg ci ay quartier yi nga xam ne dafa ñuul ko ku ñëpp nelaw nañ, amul kenn ku doon taxawaalu ci mbedd mi. Di jaar ci ay jardin yu ngande, Ay parc yi nga xam ne benn benn nit ñoo fa nekkoon. Wante ñoom ñaar lu ñuy gën di daw di soreek orphelinat bi, ñuy gën a sonn, teg ci seen tànk yi nekkoon di metti metti gu jéggi dayo. Seen mole yi tàmbalee di fees, teg ci diis gann. Wante Arthur xamoon na ni ñoom mënuñu woon a taxaw. Dañoo war a eggali ba keroog ñuy sori dëkk boobu. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ne Arthur loolu lépp calculé woon na ko. Gardien yi def seeni rappel ba pare, wante gisuñu woon Arthur ak Tom. Bañ leen seetee ci orphelinat bi ba sonn, gisuñu leen woon. Ñu meroon lool, naan ñaar ñi suñ leen tegee loxo dinañ leen teg lu méttee metti. Ñu téléphoné police wax leen li xew. Policiers yi def ay avis de recherche. Ñu jël photo Arthur ba mu gënee nekk xale ak Tom, taf leen ci mbedd dëkk bi yépp, wante tamit teg ci nekkoon di leen seet. Mbedd dëkk boobu di Birmingham mu feesoon dell ak ay policiers yu nekkoon di leen wër, doon def lépp lu ñu mën pour gis leen indiwaat leen ci orphelinat bi. Wante boobu Arthur ak Tom sori woon nañ lool, nga xam ni ñi ngi làqatu woon ci benn entrepôt bu ñu abandonné woon. Arthur ubbi saagam, génnee ñaari mburu, mu jël benn bi jox ko morom gi Tom. Tom ne ko garaawul, man it indi naa lekk. Arthur jekki-jekki xulli bët yi, xawoon a jaaxle. Mu wax morom bi ne ko: "Yow, nan nga xamee ni tey laa waroon a génn fii?" Tom tontu ko ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku ba ma la laajee ni ndax génn ci orphelinat bi mën na ne, nga ni ma waaw mën na ne, wante dafa bëri ay risque." Arthur ne ko: "Waaw, maa ngi fàttaleeku loolu. Li ngay wax noonu ay at la ci ginnaaw." Tom ne ko: "Depuis boobu ba léegi dama nekk di la bàyyi xel. Ma wàññi woon samay nelawu guddi, teg ci di la topp fépp foo mënti dem. Ma koy defee noonu ba bërkaati démb ma gis la ngay jóg ay xaaju guddi, ma topp la nga dugg ci garage orphelinat bi, nga xam ni foofu la ñuy denc ay bagage ak yooyu. Ma gis la nga yoot nànk jël fa benn sac génn. Man it ma toppandoo la def comme noonu. Ba may dugg ci néeg bi di ñëw pour tëdd si, boobu gisoo ma woon, ndaxte maa ngi doon yoot pour tëdd si ci sama matelas. Te tamit yaa ngi jàkkaarloo woon ak fenêtre bi toog di xalaat. Ba ñu xëyaatee ci suba si, ma gis la ngay nekk di xool ruq yi, di xoolaale ginnaaw orphelinat bi. Ci laa xamee ne instant yooyu yaa ngi préparé pour rëcc. Démb ay xaaju guddi ma gis la nga jël sa saak génn néeg bi jubali ci waañ wi. Man it ma def comme noonu. Ba nga paree jël lekk ba tëj sa saak. Man it ma jël lekk gu bari dugal sama saak topp la." Kii di Arthur waaru woon lool, ndaxte moom ak li mu def attention attention, yëgul woon benn yoon ni amoon na ku ko doon surveiller. Mu jekki-jekki tàmbalee di xaqataay. Ñoom ñaar ñu nekkoon di continuer seen lekk, teg si di reetaan reetaan gu méttee metti. Ku si nekk si ñoom naan yaa ma mën. Ba ñu paree lu ñuy def, ñu noppalu bu baax, nekkoon di nelaw. Arthur xamoon na ni instant yooyu police mi ngi leen doon seet, wante moom dafa wóolu woon plan wam. Moom jàngatoon na horaire bus yi, xamoon bërëb yi nga xam ne mën na fa laqatu, wante tamit teg si mu préparé woon lépp. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, Arthur yee Tom ne ko dem jot na. Ñu doxoon ba ci raay bi jël benn train. Ñoom ñaar comme que dañoo sonnoon, ku ci nekk bokk sa saak ba mu dëgër, teg si di nelaw nelaw gu méttee metti. Ba ñu xëyee ci suba si, ñu yegsi ci benn dëkk bu ñuy wax Bristol. Ba ñu wàccee ci otoraay bi ñoom ñaar, Tom wax Arthur ne ko: "Xam naa ni maag yow sunu yoon fii lay yem." Ba pare ne ko: "Yow sax fan nga jëm?" Arthur tontu ko ne ko: "Instant yi pour wax la dëgg xamaguma fu ma war a jëm. Même su ma ko xamoon tamit duma la ko wax, ndaxte ñun ñaar suñu mënu la nekk. Kenn warul wax sa morom fi mu jëm, ndaxte danga war a xalaat ne suñ ma jàppee wala ñu jàpp ma, kuñ ci laaj sa morom fan la ne doo ko mën a xam." Arthur ne ko: "Jégal ma bu baax a baax, ndaxte lii ni mel dama koy def pour sunu sécurité ñun ñaar ñëpp." Tom ak Arthur ñu longante di jooyoo. Tom naan ko: "Xamal ni su ma amee famille dinaa la wër ba gis la." Arthur moom it mu wax ko lii ni mel. Ñoom ñaar seen tàggatoo dawoon yaram lool. Bañ ci tegee ay fanweeru simili yooyu, ku ci nekk jël sa yoonu bopp. Tom jëloon beneen yoon nekkoon di dox. Arthur jëloon benn bus. Bus bi di dem ba léegi xamul fu muy dem. Mu nekkoon di nelaw, wante su daan dégg bruit bu ndaw mu yeewu. Mu pare woon pour daw su gisee lu ko jaaxal. Moom ci biir bus bi lay doog a jëlee décision ci fu muy jëm. Mu wàcc ci oto bi dox lu sore sori, jëlaat beneen bus. Mu nekkoon di ko defee noonu ba ay semaines yu bari jàll. Ci la yegsee ci benn àll bu ñuy woowee la forêt de Dean. Mu nekkoon benn àll bu soreek loolu fi mu jóge. Ba pare dëkk bu mu nekk ñu koy woowee Gloucestershire. Forêt boobu ngande woon lool. Mu amoon ay garab yu ngande yu gudd, ay dex yu ngande ngande ak ay montagne yu rëy. Wante pour Arthur loolu aljana la woon ci moom. Mu nekkoon benn dëkkuwaay bi nga xam ni mën na fa dund ci jàmm ak salaam te kenn du ko teg fitna. Mu nekkoon di doxantu ci biir àll bi, ci la gisee benn këru bant bi nga xam ni kenn dëkku fa. Mu nekkoon benn bërëb bi nga xam ni mun na fa laqatu, noppalu fa, teg ci dëkk fa. Kër googu noonu nekkoon bërëb bu bari poussière, Teg ci fenêtre yépp tojoon, plafond bi amoon ay fissure. Wante pour Arthur, loolu palais la woon ci moom. Mu installé wu, tàmbalee di réaliser li nga xam ni mooy rêve am, muy dund ci jàmm ak salaam te kenn du ko sonal. Mu amoon benn bés, Arthur nekkoon di doxantu ci forêt bi. Mu amoon ñetti garde forestier yi doon dox côté yooyu, maanaam ay soldaar yi nga xam ni ñoo doon garde forêt bi. Arthur ba mu leen gisee, mu dem làqatu ji ci benn gaal bu yàqu nekk ci wetu dex bi. Mu bàyyi ba garde yi sori foofu noonu yépp, Arthur jóg di faxas ay yéreem. Ci la gisee ñaari xaj yu ndaw yu wow kong tëdd ci biir gaal gi di jooy. Arthur jël leen, yóbbu leen ci kër gi mu dëkk léegi, xelil leen meew, ñoom ñaar ñu naan ba suur. Mu nekkoon di leen toppatoo bu baax a baax, daan leen yar, def leen ay wéetalu kukaayam. Bañ ci tegaatee ay 2 weer yooyu nga xam ne Arthur tàmbale woon na di miin àll bi. Mu defaraloon boppam benn lance-pierre pour mën a rëbb ay pigeon, teg ci defaroon benn bant, def ci benn buum bu dëgër, taxale ko ba mu am nappukaayu jën. Moom bés bu sàkk mu am lu mu jàngee ci àll boobu. Mu daan ànd ak ay xajam yi nga xam ni ñi ngi daan tàmbale di màgg, daan ànd ak ñoom di dem rëbb ji. Arthur amoon mbégte lool ci dund gim doon dund noonu. Parfois da daan am yërmande, teg ci amoon envie bu jéggi dayoo dem ci orphelinat bi jëli ji ay moromam yi fay dund. Wante moom mënul woon loolu ndaxte amul woon pouvoir boobu.